Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne.
Kontaan ba xar kanamam ñëpp mën a gis ci moom boobu lay kontaan. Ñii di légende du football bi nag, ñoom itamit def nañ seen prestation. Football nañu lu ñu mën, def nañu ba pare fàttali nañu ñu bëri ñoo xamee ni peut-être yenn ci ay jamono fekkewuñu ko ci wàllu football wala ñu ràññee leen. Gis nañu démb bi nga xam ne nag, dans l'histoire également, on retiendra que Khalilou Fadiga moom moo dugal but bu njëkk ci stade bu bees boobu di stade Maître Abdoulaye Wade. Loolu tamit dellu si na ci yéenekaay bi L'Observateur. Wax na tamit ci wàllu TER, ndax ne daal lu tollook 49 ci ay milliards dinañu ko dugal ngir jënd juróom-ñaari yeneen train yu bees. Loole nag muy yéenekaay bi di L'Observateur li mu xëy fësal. Yeneen yéenekaay, beneen bu mu ci am rek ak waa régie ñu àddu ci, muy Critique, Le Mandat bu mu mën a doon. Ñoom ñëpp, Le Témoin, ñoom ñëpp loolu la ñu wax ci wàllu stade bi la ñu dellu si.
Critique, Macky le bâtisseur.
Fu ci mel ni Critique par exemple, nee nañu daal Macky Sall le bâtisseur, moom daal tabax lay def. Le bâtisseur nag mooy tey bu ñuy wax Pierre Goudiaby Atepa boobu, Atepa bu ngay dégg. Mooy le bâtisseur, moo indi turu Pierre Goudiaby Atepa.
Atepa.
Tey mën nañu wax ni Macky Sall Atepa.
Tànk yooyu lay
le bâtisseur la, noonu la ko yéenekaay bi di Le Critique di xamle, di wax daal ni wane na daal ni ci fan yi ñu mujj li nga xam ne moom mooy bëgg-bëggam ak sañ-sañam ci lu soxal mbirub li ñu ko dénk en tant que chef d'État, mu mën a bàyyi turam pour la postérité. Ñu xam ne daal ni taxawal na ay infrastructure yoo xam ne daal wane na beneen xar kanamu kii di président Macky Sall ak réalisation stade olympique Abdoulaye Wade, muy benn acte fort boo xam ne daal teg na ko ci kanamu ndaw ñi ak monde sportif. Benn fausse note daal moo ci am, mooy sénégalais yu bari nga xam ne dañoo bëggoon a dugg ci stade bi, ñu mujj leen ko tere ndax wàllu protocole ak yooyu. Waaye gis nañu fu mu mujjee. Populaire wala Vox Pop tamit ci loolu la addu. Baptême lañ ko jàppee, di ngénte goo xam ne daal ngénte gu riche la. Ku ñu ko tuddee nag doom ji mooy maître Abdoulaye Wade. Juróomi président ñoo fa nekkoon, ay invité de marque tamit, ay personnalités sportives, ay waykat, ay fecckat ak ñeneen ñoo xam ne daal jox nañu ko benn cachet spécial li nga xam ne moom mooy inauguré boobule stade. Lenn moo ci ñuul, ni ko Vox Populi waxee, mooy loo xam ne daal tiis la, ndax ki nga xam ne moom mooy Recep Tayyip Erdogan, président bu Turquie, benn ci garde du corps am dafa mujj faatu ci biir cérémonie bi, ndax daal dafa am crise cardiaque. Moom Hayrettin Eren lu tudd, garde du corps bu Recep Tayyip Erdogan, nekkoon nag kuñ ci ràññee parce que moom moo nekkoon directeur de la branche opération spéciale, yore wàllu département protection bu présidence bu Turquie. Moom nag crise cardiaque moom moo ko faat, muy loo xam ne nag donte c'est un sportif, nekk koo xam ne tamit day yëngu ci wàllu sécurité, waaye Yàlla moom bu lay moom, du xool fu mu lay moomee ak heure bu mu lay moom ak lu tax mu lay jël.
Namoon na Sénégal lay
Loolu daal moom moo ko dal. Kooku nga xam ne moom mooy kii jiite sécurité bu Recep Tayyip Erdogan, moo indi sax ni ko yenn yéenekaay di fësale ba ki waroon def tournée, moom président wu Turquie en Afrique, dafa mujj gàntal boobu la tournée.
boobu
Donc xam naa ni démb daal bi ñu paree ci loolu daal ci la dellu kon réewam, ndax tamit ku ñu ràññee la ci ñi ko jege woon loolu. Di ñaan suñu borom xaare ko àjjana, moom nga xam ne moom moo faatu ci circonstances yooyu nga xam ne nag mbirum Yàlla la nag.
Yàlla baax na. En une minute rek moom du fa fanaan. Jàngalekat yi ñoom, Habib ñaanee na leen nañu bàyyi ñaxtu bi ndax nguur gi def na jéego.
Waaw, wàllum njàng meeg njàngale bi moom, peut-être li ma ciy wax day gaaw rek rapidement parce que waxtu bi jot
na. Penser à l'avenir des élèves et aux parents.
Jot na nag quand même, wax dëgg Yàlla, jàngalekat yi ñu leen di ñaan rek li ñuy laaj li lu légitime la, loolu kenn werante wu ko, li ñu bëgg li lu am solo la, mais quand même lii buñ ko naree jàppee, fan la xale yi di jëm? Il faudrait que ñu xalaat surtout ñi nga xam ne dañoo nekk classe d'examen. Tëddatuñu, nelawatuñu, tiit nañ, parce que xam nga lu gën a metti, nga toog 9 mois di carrière, di rey sa bopp, nga dem ba examen jàlloo. Parce que dañuy jàpp ne même bu fekkee ne tey jàlluñu, am nañ ci tey part de responsabilité. Donc il faudrait que vraiment ñu leen di woo ci le sens élevé du patriotisme. Au moins lii nga xam ne état bi proposé na ko, Nañ ko jëlagum préfet lu leer.
ñu nangu ko.
Dem dellu ci classe yi, jàngal xale yi. Bu ko defee ñu jéem continuer discussion yi. Ba léegi war nañ mën a continuer di waxtaan ak état bi. Bu ko defee
En même temps ñu dellu ci classe
Je pense demain.
delluwaat ci classe yi.
Demain am nañ daje. Li nga xam ne rek mooy li askan wi di dundee, ndax bëri na ñetti ay si ay produits yu nga xam ne tànn nañu ko: ceeb, dëwliñ ak suukar si, wàññi nañu ko. Moom président Macky Sall loolu la xabaar ni ki démb ci yéen kaay groupe des médias dikkaat ci. Nee na nag jamono ji askan wi tàmbali ni ñoo reetaan reetaan bay kekke. En tout cas lu mu ci manti doon, yéen kaay bi foofu la génne coordination bu FNR. Mu mel ni kon nag Mactar Sourang maka yoroon fu mu nekk nag, mission jeex na ca, dakkal nañu ko. Yéen kaay groupe des médias foofu la dikk. 2 weer ñu toog ak 24 jours yu nga xam ne ndongo yi demuñu l'école, maanaam dañoo nekk di grève ba léegi. Loolee nag sabab na démb ñi nga xam ne ñoom ñooy ndongo yi wàcc fii ci diwaanu Dakar, sa place de l'Obélisque, daal di fay amal ak toogaanu ñaxtu. Le député du peuple mi ngi ci wàññite gi ba léegi. Mais El Hadj, yow mën nga jënd 600, mais man ma nekk fi jënd 650, Birahim jënd 700.
Non, dañu bëgg ñu ragal Yàlla. Si parmi nous kenn osé jënd libaru ceeb, loolu fan la am?
Mais am na ñu koy jënd.
Pour défendre nguur gi, pour lan?
Am na ñu koy jënd.
Bu ñu défendre nguur gi, parce que wàññite amu fi.
Mais Nga xam li Ah Non, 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 Mansour, là je ne suis pas d'accord.
Wàññite amu fi. Dañu ragal Yàlla ci li ñuy wax, wàññite amu fi.
Pourquoi vous dites que ragal Yàlla wala ñàkk ragal Yàlla?
Wàññite amu fi. Wàññite amu fi.
Yow xamal li ngay dund, man ma xam li may dund.
Wàññite amu fi.
Non, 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 Mansour, ne me mettez pas en mal avec les gens quand même. S'il vous plaît.
Wàññite amu fi, Yacine.
Non, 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 je ne suis pas d'accord avec vous.
Wàññite amu fi. Kon Kon nga cautionné li ma wax.
Bu yeboo. Non, non,
Kon nga cautionné gaynde li ma wax.
Waa léegi yéen ñaar, ku si nekk sa position, ku si nekk wàññite amul, wàññite am na.
Kon nga cautionné li ma wax.
Mais moom dafa xam lan lay dund.
Yacine.
Ñu dem ci box.
Bu ma la jugé li nga dund, nga cautionné li ma wax.
Non.
Sénégalais yi wàññi dund ñu wàññite.
Je ne dis pas que
Da nga wax ni Sénégalais yi dund ñu wàññite, loolu laa ni c'est pas vrai.
Mais Mansour, li ñuy wax ça n'a rien à voir avec ce que les Sénégalais sont en train de vivre.
Les Sénégalais Les Sénégalais souffrent.
Man, Sénégalais là, je fais partie de ces Sénégalais.
Un journaliste n'a pas le droit de défendre ce qui se passe dans ce pays. Parce que les Sénégalais souffrent. Tu es un journaliste, non?
Non, mais c'est pas possible.
Mon Dieu.
Mais fii nit ñi amuñu droit am seen liberté d'opinion. C'est quoi ça?
Ouais.
Est-ce que man dama ne en aucun cas ni que ni Sénégalais yi dunduñu li ñuy dund dafa metti? Man li ñuy dund loolu laay dund.
Yacine.
Ma nekk Sénégalais de pure souche.
Bu ñu ko cautionné, bu ñu ko cautionné, bu ñu ko cautionné, wàññite amu fi. Il faut aller sur le terrain.
Yéen ñaar, ku si nekk Ku si nekk ni nga ko yëgee.
Il faut aller sur le terrain. Dañuy def investigation pour bu fekkee dañu tegal loo xamante ni bii jaaduwuñ ba ñu sukkandiku ci kayit yi, weddi ko par matériel.
Mais Être sur le wàcc sur le terrain weesu yow mi borom kër ngay dem jëndi.
Matérialisé ko.
Yow mi borom kër, waaw, may ma terminer.
Muy man muy yow, xam nga kenn jëndul kilo ceeb.
Waaw, non, may ma terminer.
Il faut qu'on
Non, may ma terminer. Non, attention, attention.
Ñun jënduñu kilo ceeb.
Mansour, déet, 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 Mansour, loolu bu loolu xamul tax du ma ci d'accord.
May sant Yàlla, jënduñu kilo ceeb parce que da ngaa xamul ba boo wàccoon sur le terrain rek gis ñi may gis ñuy jëy, ñuy xëy raasi dem jaay potu dem pour jënd ci kilo ceeb. Ndax bu ma la nee jënduñu kilo ceeb, man ak yow.
Déet.
Doo ko weddi.
Déet, neel yow jëndoo kilo ceeb.
Désolé.
Jënd kenn jënd.
Je suis désolé.
Neel yow jëndoo kilo ceeb.
Am na yow Mansour, kaay ma xamal la, am na si journaliste yoo xam ne Mansour, am na si journaliste yoo xam ne tey jii dañ boo xefee génn nañ leen seen local, seen fan ñu dëkk.
Yàlla.
Mais sac la.
Ndax amuñu xaalis.
Xam nga da di sac si ñun.
Sénégalais nit, journaliste nit la aussi.
Saaku ceeb ngay jënd, waaye Yàlla xam na ni.
Am na ñoo xam ne est-ce que ndekki nañu tey?
Ci fii ñu taxaw nii ci plateau bi, Yàlla xam na ni am na ñoo xamee ni kilo ceeb boobu, yenn saa yi Liibaru ceeb la ñuy jënd.
Amuñu ko sax.
Maa la ko wax nag.
Waaye dañ koy lijjanti Taf yëngal.
Sac la donc ñuy xalaat ci yow.
Yàlla baax.
Mais sant Yàlla ni ñu ko mën a waxee.
ñu ñëw ci Vox Populi. Vox Populi dafa ñëw, temps bi sax pratiquement dem na ndax Mansour ak Yacine. Denrées première nécessité, ceeb, diwlin, suukar, président Macky Sall wàcc na prix yi. En tout cas information boobu la joxe. Lii tax mu wàcc ko nag, 50 milliards la génne teg ci table ji ni ab subvention. Ñu ñëw ci li nga xam ne rek moom moo di Mactar Sourang ba nga xam ne quitté na coordination bu FNR. Mu ngoog, les élèves envahissent la place de la nation. Loolee démb la woon, jëm ci ñaxtu mi nga xam ne ñu ngi koy amal jëm ci wàllum njàng mi. Bés yéenekaay foofu la génne si wàññi teg njëg yi. Mu mel ni jamono ji nag ménage yi, maanaam borom kër yi, góorgóorlu yi, fu mu nekk nii poos yi mi ngi tàmbalee ku mu ne am na ak renfort bu nga xam ne xaw na cee dugg ndax njëg yi nga xam ne nee nañu wàññi nañ ko. Wàllum njàng mi, démb ndongo yi wàcc nañu ci mbedd mi di yëngu yëngal. Ku ci mel ni député Marième Soda Diagne ma nga ca woon, moom ci boppam sàkku na nag ñu toog waxtaan, ndax tey jii syndicat yi gouvernement bi dañu fës ne daje ngir nag waxtaan bu mujj. Ñu bëri njortees nañu kon foofu la moom lay doon. Sud Quotidien ñëw ci fixation de la caution aux législatives. Tey jii ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome dafay toog ak opposition bi ak les non alignés ngir nag ñu xool caution législative bi ci nan la ñu koy tënk, ñaata la ñu koy def. Loolee nag dinañ ko waxtaan. Sud Quotidien ñëwaat na ci wàññi teg njëkk yi. Ñu ñëw ci ba tey ci li nga xam ne rek moom mooy élèves yi hausse le ton, yëkkati nañ seen kaddu. Guy Marius Sagna ngi nii, mais député Marième Soda mi ngi nii.
Ñoom ci boppam dem ñoom ñoo gunge ndongo yi dikkale renfort, ndax nee nañu nag li ñu toog ci mbedd mi te jànguñu bari na lool. 2 weer ak 24 jours, yaakaar naa ne kuñ ko wàññi si sab njàng, yaakaar naa ne it examen yi bu ñëwee la nga cay xam, yaakaar naa ne du bari. Lu mu ci manti doon, yéenekaay bii di L'Info foofu la génne. Le Soleil yéenekaay nee na le président Macky Sall soulage les ménages, ndax nag njëgal ceeb bi 1000, njëgal diwlin bi 1200 la, teggi nañu si li nga xam ne rek 100 francs, donc 1100 francs lay jar. Riz brisé non parfumé 15 000 la woon, saagu 50 kilos mi ngi si 13 750. Suukar 625, léegi delloo nañ ko ci 600. Subvention nañu également riz paddy bi ñuy béyee fi 32 francs CFA. Mu ngoog, njëkk yooyu la ñu génne jëm ci wàññite gi nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee. Mu mel ni ci li dogal bi njiitu réew mi jël, président Macky Sall. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy au bord du chaos, muy coow li dox ci diggante Ukraine ak sa Russie, muy lu Birame Touré maîtriser lool nag. Xam naa bu ciy wax moom, Birame Touré dafa maîtriser coow bi diggante Poutine. Poutine nee na xeex loolu, waaye ku xeex, ku muy xeexal, ku ko jàppale mu dugal la ci xeex bi. Waaw, Poutine moom loolu la wax moom. Donc ñi nga xam ne seen xurfaanu jàmbur bu ci gën sa xët.
Nee na di nga daj loo xamee ni doo ko mës a daj.
Ah.
Nee na di nga daj loo xamee ni mosoo ko daj ci kër àdduna. Loolu mooy am naa bombe nucléaire, mën naa la ko teg.
Waaw, nañu dimbali rek, nañu dimbali. Ñun moom wax naa dañu tallu sax nucléaire. Ñun fu mu nekk suñu inauguration la ñu tal ak avancement dëkk bi, ndax jéego yi ñu tegu nii daal, Yàlla buñ ko teggi naw njëkk di gën a wàññeeku, ñu gën di am ay infrastructure, Sénégal jëm kanam. L'As quotidien dafa ñëw ci Serigne Mountakha mi nga xam ne yaakaar naa ne élément bi jàlloon na tës sax ay fraudeur. Gannaaw nag ba benn fraudeur bi ñu ko dàqee ba mu dugg Touba, xam naa oto bi def choc mu faatu. Serigne Mountakha nag nee na ñu dàq na douanier yi foofee sa diwaanu Touba, génn na leen fa. Moom dogal boobu la jël. En tout cas yéenekaay bi dikkaat na ci moom L'As quotidien. Kon nag yaakaar naa ne dañuy jeexale ci artistes yi nga xam ne dañoo mer ba futt. Lii quotidien, révolte des artistes jëm ci inauguration bu stade bu Maître Abdoulaye Wade foofee sa Diamniadio. Wally Ballago Seck nee nañ dafa bokk si ñiy mer, waaye également Cheikh Ndigal Lo dafa bokk si ñiy mer, Pape Cheikh ñoom it dañoo bokk si ñiy mer. Ana lan moo leen mer? Fa ki nga xam ne moom mooy Saliou Dieng, te nag ñu xool benn responsable mag daal di koy teg ci parti bi, ndax parti bi léthargie bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku jamono ji, ay benn ñaar ngay dégg ñuy yëngu, ku si mel ni Doudou Wade, Mame Diarra Fam ak Wara Wade Sarr sama yaay ji, ñoom rek ngay dégg, ak Tons Daouda Niang, ñooñu rek ngay dégg ci parti bi. Donc loolu moo tax ñu ne parti bi faw ñu téyewaat ko, yëngalaat ko, ndax fi ñu jëm ay législative la. Cri de cœur bu collectif des gouvernements scolaires bu département bu Dakar wàcc nañu ci mbedd mi. Ñoom it ñu ngay bëgg la ñu bëgg moo di examen yi nga xam ne yaakaar naa ne léegi ñu yegg si di juin, juillet, loolu ci boppam ñu daal di koy dàq, ndax nag quantum horaire bi impacté na ba noppi. Loolee la yéenekaay bi génne tey jii. Ñu ñëw ci Direct News, hommage d'un fils à son père. Nee nañu nag doom bu demee ba dara jaal nag bàyyi ça daa mel ni wàcc na de. Te fu mu nekk nii Macky Sall lu mu def nii bàyyi ba la ko defal di alkaan ma Samba borom jam-jam ya sa gànjol moom. Waaw, ndikki Coro Sarr maa ne Coro Sarr, El Hadj moo ko mën a wax, El Hadj Ahmed Aïdara, monsieur le maire. Ndikki Coro Sarr maa ne Coro Sarr. Donc moom mii la ñu tuddee doom ji nga xam ne moom la ñu am sa stade bu Diamniadio, stade omnisport bi. Nee nañu nag président Macky Sall kon nag dara jaal na baayam. Waaye li ma si jaaxal, délégation bi, est-ce que yeneen ay rakkam dinañ sa bokk? Est-ce que Sindiély Wade dana ñëw? Est-ce que Karim Meïssa Wade dana ñëw? Ndax Viviane Wade Tata ndax dana ñëw am déet? Li ci kanam raw liggéey yàggatul dara, ngoon la. ASP yi nga xam ne dañu leen rajjee woon, Mamadou Fofana défendre nga leen fii, le député du peuple Birahim, ñoom ñëpp défendre nañu leen fii. Dafa mel ni dugalaat nañu leen, donc dañ leen réintégré, ñoom ASP yi nga xam ne ñoom ñoo doon grève ba ñu rajjee leen woon, dàq leen ci li nga xam ne moom mooy corps bi. Ñu ñëw ci 24 heures, Macky cherche l'atout de choc. Jamono ji rapprochement la ñuy xool. Comme président Macky Sall dafay def ay rapprochement yu nga xam ne nii day fexe ba jël waa Yewwi buux leen nele, jël ni mu buuxee waa Yewwi, buux waa Gëm sa bopp di Bougane, ñoom ñëpp ñu buux leen teg nele, ngir nag tëgg lu nga xam ne nii législative yi ñu dëgmal, ah, dana taxaw am taxawaay bu dëgër, taxawaayu guy. Non, guy gi wóorul, parce que guy gi dañu ko sempi fan yi, Reug Reug da ko sempi. Donc ah, wérul woon. Kon nag na taxawaay Balla Gaye wala taxawaayu Tapha Tine. Donc sa waa Benno Bokk Yaakaar taxawaay boobu la ñu bëgg fu mu nekk nii nga ne.
Yow dégg bu la guy gi déggee.
Guy gi daa feebar ci diggante.
Eh, arrêté.
Si diggante bi.
Waaw.
Reug Reug da koo sempi.
Daa feebar rek.
Les ASP.
Donc ñoom ñi ñu rajee woon ñëwaat nañu. Président Macky Sall fu mu nekk nii de, lépp lu nga xam ne Abdou Diouf defoon na ko, Léopold Sédar Senghor defoon na ko, ak ki nga xam ne moom mooy maam Abdoulaye Wade, ñoom ñëpp jël na seen def-def googu yëpp teg ne ndax def na lu kenn defagul pour le moment, mu di darajaal ki nga xam ne moom mooy président Abdoulaye Wade mi nga xam ne yaakaar naa ne sénégalais fu mu nekk nag nee nañu namm nañu ko, sunu maam ji. Rewmi Quotidien. Macky honore le PDS qu'il avait donc savamment déconstruit. Ñëpp xam nañ ne nag moom président Macky Sall bu mu ñëwee defante ndax waa Parti démocratique sénégalais, ndax boo jëlee Karim Meïssa Wade ne ko ràpp ngeen xaar ba xaaja guddi ngeen waxtaan li ngeen di waxtaan, xam naa noonu la demee. Waaw, ndax ñoom Mansour Diop ñi nga xam ne ku si nekk moo ngi taxawoon ci benn coin, Birahim Touré nekkoon ci rajo bi naan non kii Bira nu mu tudd El Hadj Ahmed Aïdara taxawal ci corniche bi, foofa na del déglu Géejawaay ndax amul kii. Ndekete yu ndax nañu leen waa ji xaw ma kenn xamul ndax si souterrain la ñu ko jaarale, kenn xamul na dafa seey. En tout cas yeewu nañ gis ko Dubaï. Toog gars yi dañoo mën a couvrir rek, gars yi ñi fi ñu leen jaarale sax
xam seen liggéey rek.
Moo tax ñibbisi yomb ko de.
Ah.
Ku dem na bëtu ñëpp.
Ñibbisi bi buy ñëw tamit da ngeen di jékki-jékki rek gis Karim Meïssa Wade yeewu taxaw si buntu këram.
Ah, dëgg la de, waaye du ko yomb de.
kase Na mu demee woon lay ñëwaatee, bu muy dem tàgguwuñu, buy ñëw duñu tàggu. Loolu moom dafa le xanaa ñoom seen biir ñu tàggunte, ñoom ñi nga xam ne ñoo yoroon dossier bi. Ñu ñëw ci l'évidence. L'évidence, Madické Niang, Pape Diop, mu mel ni kon jamono ji rapprochement bi ay mën nañ wax transhumance la wala fu mu nekk alliance lay doon, ndax nag ña nga xam mais moom Madické moom nee na woon bàyyi na moom lépp luy politique. Je pense que noonu la. Pape Diop gis nañu ko te puis xam nañ ne peut-être moom diggante moo góor gi ba tey deret jaa ngi daaw ba léegi, donc day gën a yombaat rek rapprochement bi. Macky Sall cherche un but pour lan jëm ci inauguration li nga xam ne moom mooy stade bu Omnisport bu Diamniadio. Ñëpp nag jàpp nañu ne kon nu mu ko tuddee ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Wade ay dóor la rek, dóor la, ndax bëgg na xëccaat paa bi ngir yokk dooleem, ndax nag législative yi ñu dëgmal ak 2024 yàggatul dara. Même moom bu sampuwul dina wut ko mu samp, te foofa na nee na ka xelam dem mu samp ko du kenn ku dul doom ji. Doom ji nga xam ne non li ma wax sànq de da ngeen koy caaxaane nii rek, mais ñaar ñu xonq ñi bu ñu dajee ci terrain bi, Gëm sa bopp ak Karim Meïssa Wade.
Est-ce que Gëm sa bopp n'a pas pris les devants déjà?
Kan?
Amul longueur d'avance.
Waaw, est-ce que amul longueur d'avance?
Karim Meïssa Wade ak kee?
Comment ça?
Karim Wade n'a jamais gagné. Loolu lañ ko njëkk wax ne ko ku gagné Point E mënoo gagné présidentielle.
Bureau.
Bougane Gueye Dany n'a pas encore gagné une élection moom en tant que candidat mu jëm ci wàllug local yi, gis nañu ko.
Mais coalition gagné.
Pour le moment, sur le plan des chiffres Amul différence, y a aucune différence.
Coalition am na ay commune. Coalition am na commune.
Ana ñi ci nekkoon?
Nga ne ñu ngi fi ba léegi. Mais
Conseil, ana conseil yi? Ana conseil yi? Mais tey Karim Wade, c'est le Parti démocratique sénégalais. Quoi qu'on puisse dire, moom moo jël troisième ci élection yi.
Kan?
Wàllu moo jël troisième.
Moo jël troisième ci élection yi.
Waaw, Gëm sa bopp dem quatrième.
Waaw, c'est bien.
Waaw, donc différence.
Loolu yëpp mën na ne Yàlla baax na, Yàlla baax na, nañ ko waxtaanee jubba jubboo seen biir rek, amul benn problème. Muy wàllu wax ñoom seen ay ca bés bi. Bés bi dafa ñëw ci bés tey jii mu di xew bi, xew bu mag bi nga xam ne ñëpp jàpp nañu mooy ngénte bi te doon kenn ku dul Abdoulaye Wade. Kon nag chef d'État yi nga xam ne invité nañu leen, sportif yi, artistes yi, ñëpp teew nañu ngir nag gala bu mag ku ci mel ni kon match de gala bi nga xam ne dafa war a am kii di Diouf ak nag Fadiga contre Eto'o ak Drogba. Donc tey dafa am benn match de gala bu nga xam ne moom la ñu koy ubbee. Donc gloire yooyu nga xam ne def nañu lu ne jaloore bu nekk ci réew mi, donc dañuy football. Non, tey nag événement bi moom.
Ah, kon ancien gloire yi ñooy football.
Dañuy football tey, ñoo koy ubbi.
Tubaarkàlla.
Donc si ñoom Abdoulaye El Hadj Ousseynou Diouf, Fadiga, ñoom ñëpp ak ñoom Samuel Eto'o ak nag kii di Drogba dinañ leen fa gis tey. Le mandat dafa ñëw si li nga xam ne rek moom mooy politique infrastructurelle au Sénégal. Ñu ne nag neexul ba neex, mais président Macky Sall loo ko mënti waxal moo di tàmbali naa am bilan te mu ngay yokk li nga xam ne moom mooy bilan am du palpable daal, maanaam loo xam ne mën nañ si teg gët. Jamono ji mu ngi koy liggéey ci réew mi. Loolu la yéenekaay bi wax. Yéenekaay bi ñëw ci ay kaddu yu nga xam ne kii di Vox Populi, ay kaddu yi nga xam ne maire Aliou Sall, maire woon bu Guédiawaye, daf ko yëkkati di dànxaafu. Moom nag jamono ji xam naa yaakaar naa dafa waroon jëndi glace rek, dafa waroon dem ba Tëngéej jëndi, dem dugg Kappa jëndi glace, ndax moom li mu wax moo di fu mu nekk nii dootul nangu ku ko jàll baat.
Moom nee na dëkkab dóore fay koy tas te mbajum kanam la boroom a koy fejal boppam. Nee na ku ko jàll baat sa géejawaay googee dana defanteex moom. Ay kàddoom la moom Aliou Sall. Moom mënoon naa jënd glace rek, fa dëgg neex yàlla, daal di seddal rek. Fu mu nekk nii xeex bi taluñu ko. Rapprochement Wade Macky, troisième saison bi la ñu nekk nii. Bu doon film ñu ne ñoo ngi ci troisième saison bi. En tout cas seen waxtaan ñëpp fu mu nekk nii dafa mel ni umpatul kenn. Kayar.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.